Yaa ma nigga. School. Rap bi du lu ma bëggoon, mais am na doxal samay texte moom mu gën a toog si mbedd bi. Xam nañ ne xam naa bu baax sama voix, kon micro bi la. Chaque jour maa ngi ñëw bëgg soppi studio bi. Dama tey maa ngi school di yokk xam-xam, parce que rappeur balaa xam laajte. Man comme que maa ngi xam life yëpp ko xamul foog fii si àdduna dóor waar moo ñu fi waar. MD Bandi borom du flow bi. Chaque jour maa ngi job bëgg soppi studio bi. Ca tuddal sama tur bi ndax danga ma yàgg cons muraat si danga nekk si lëndëm bëgg lu ñuul. Ay Max, danga nekk si lëndëm bëgg lu ñuul. Tuddal sama tur bi fële ndax danga ma yàgg cons muraat si danga nekk si lëndëm bëgg lu ñuul. Tey maa si lëndëm laay dox bu ma gis leeraat bi foo meer aji ma takkal ko benn aji ceeb pour ma gis leeraay bi foo meer aji ma takkal ko benn aji pour ma gis leeraay bi foo meer aji ma takkal ko benn aji. Ceeb du ñax sa life, góor da ngay nduroo te def li ko war doon booy di faj sa soxla dara daax ko. Pour loolu am foog nga ñafe sa life, door waar dafa baax si ndaw. Rap bi du lu ma bëggoon, mais mu mujj am. Di xool sama texte moo ma gënal toog si mbedd mi. Xam nañ te xam naa bu baax sama baatu micro bi la. Chaque jour maa ngi jóg ba soppi studio bi. Daba tey maa ngi suul di yokku xam-xam te sa rapport balaa xam laajte. Man comme que maa ngi xam laaj képp ku ko xamul foog, képp ku ko xamul foog. Fii si àdduna door waar moo ñu fi war. Fii si àdduna door waar moo ñu fi war. Fii si àdduna, fii si àdduna, fii si àdduna door waar moo ñu war, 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 door waar moo ñu war.
Listen to me, school.